Merci beaucoup Dieynaba Seydou Ba ci information yu am solo yi nga indi. Mais daal dafa mel ni climat bi du bëri changement bi du ko tax a am solo, parce que gis naa fi ay température yu xaw a saf ak.
Yu war a mën a tàng ci journée bi tey.
Koor gi la ragal.
Waaw, non, koor gi moom macha Allah dañ noppi rek. Mais en tout cas daal dafa mel ni daal affaire bi amul changement. Mais nag prudence pour les usagers de la mer, c'est très important. Ak ñi nga xam ne aussi dañuy bëgg gaaw a dog, gis ngeen information bi 7h42 minutes Bijou.
Am na ñoo xam ne moom concerné wu leen, jarul sax muy wax.
Maa ngi ci sànni xeer yi. Fàcc mu mel ni xiin nag taxul, mu mel ni xiin taxul a taw, parce que xiin na fi mu toll nii ba ma yaakaaroon ni Dieynaba Seydou Ba danaan averse bee ngi ñëw, mais nag parfois mu xiin du taw. Te ñi nga xamante ne genre Cheikh Tidiane Diaw gi, bu ñu leen ne tey moins une minute ci koor gi, dañuy kontaan kontaan ba duñu mën a retenir, il faut que ñu commentaire. Waaye dama lay bàyyi rek Cheikh Tidiane nga jàll ci une des journaux yi.
Elle a une de quelques journaux, je dirais.
Mado, bon courage.
Quelques journaux. Non, il y en a pas beaucoup.
Du metti.
Et puis lui, il se prend un malin plaisir à donner ses journaux.
Sérieusement, franchement, c'est ça. Dafay kontaan bu la koy jox.
Bijou, occupe-toi de ça, s'il te plaît.
Su la ko joxee, il prend tout son temps, il lit tous les titres.
Et puis il me dit malheureusement, il y en a pas beaucoup.
Heureusement pour toi.
Voilà, et nous démarrons comme d'habitude avec l'Observateur. Prédiction de coup d'État en Gambie. La police prend en charge le cas Selbé Ndom. Toujours à la une de ce journal, affaire Sangalkam et Podor, le doyen des juges Mao Sémou Diouf sévit les présumés meurtriers de Malick Ba, Bana Ndiaye, Mamadou Sy placés sous mandat de dépôt. Les commandants de brigade de gendarmerie Samba Sarr et Madior Cissé ont passé hier leur première nuit à Rebeuss. Le commissaire Arouna Sy en danger. Et puis, toujours à la une de ce journal, JO, Foot Sénégal, Émirats Arabes Unis, 18h45, Aliou Cissé a peur des matchs supposés faciles. Direct Info, coupure intempestive d'électricité, la colère monte à Dakar. Puis toujours à la une de ce journal, Suukaru Koor, pour les beaux yeux de la belle famille, on se ruine. Le Soleil, autosuffisance alimentaire, une production d'1,6 million de tonnes de riz prévue en 2018, délocalisation de la Sodagri, 400 000 hectares seront aménagés. Toujours à la une du quotidien national, blocage des comptes des entreprises du secteur des mines et des carrières. La direction générale des impôts a juste appliqué la loi. Et puis le professeur Sock, recteur de l'université de Ziguinchor, nous avons des problèmes de locaux pédagogiques et d'hébergement. Et le journal, retard et absentéisme des députés à l'Assemblée nationale. Moustapha Niasse laissera-t-il passer ces mots qui gangrènent la bonne marche de l'hémicycle? Point d'interrogation. Et puis, sans lui, accusé de viol collectif suivi de vol d'argent, les frères Banor, Guéda et Bokar écopent de 12 et 10 ans de travaux forcés. Et puis, Mado, le calvaire est bientôt fini. Nous terminons avec Sunu Lamb, bilan écurie Fass, 13 victoires, 2 nuls et 22 défaites catastrophiques sous l'ère Gris. Gris, Forza, Lacrosse, Balla Diouf, Ousa Sow, tous à terre, Fass regresse. Et puis tension entre Balla Diouf et Gris, Moussa Gning et Tafa Gueye prennent leur distance. Et puis Eumeu Sène confirme, Yaya Jammeh voulait bien mon combat contre Balla. Et puis la saignée se poursuit à Dakar où Youssou Ndour quitte à son tour le navire. Voilà, c'était tout pour la une des journaux.
Merci beaucoup, cher Tidiane Diao, pour cette une des journaux. Mais man dama dégg ñu ne que la police prend en charge le cas Selbé. Dafa prédire coup d'état en Gambie, c'est ça?
Waaw, dafa mel ni noonu la demee de. Article bi daal dégg liiruma article waaye déggoon naa coow loolu naan dafa prédiroon na benn coup d'état, xaw ma chute président Jammeh. Après nag jot na ko wóolu, xaw ma daf ko wóolu, xaw ma moo fi ñëw, mais daal il paraît que daal.
Ba police gambienne bi daal ils prennent ça, elle prend ça au sérieux.
Non, c'est plutôt la police sénégalaise, c'est ce qui est la une de l'Observateur. Xam nga rek Coowal gisaane yi daal.
Seet.
Waaw, c'est que Sénégal instant bi man loolu daf ma jaaxal parce que avant ñun doonuñu woon dégg affaire yu mel noonu, mais léegi dafa mel ni effet de mode la boo dee xool, parce que tout le temps ñu ne am na benn affaire bu ñëw, te li ma ci gën a jaaxal mooy ay catastrophe kese la ñuy gis, lu baax du am, amul benn affaire.
Ah mais est-ce que tamit du ci taskatu xibaar yi ñoom ñooy véhiculer genre yooyu?
Waaw, ñoom ñi koy wasaare.
Parce que waaw, xam nga souvent journalisme, souvent dañuy faral di wax le train qui n'arrive pas à l'heure, qui arrive à l'heure n'intéresse personne.
Waaw, aussi.
Peut-être que bonne nouvelle yooyu on les considère comme les nouvelles qui comme des trains qui arrivent à l'heure.
Intéressé wu leen. Ah, doy na waaw en tout cas. Mais ci suukaru koor yi laa bëggoon a dellu si, parce que buñ dee déglu suñu oustaz Kouthia, moom nee na fa am fu mu yemale joxe suukaru koor yi, parce que nee na ku ci marié wul di yóbbu suukaru koor, ñi ngi koy yóbbul ak fi ngay romb ak ñi ngi ko jëndal ak famille bi nga koy yóbbu ak sa turandoo, ñëpp
Waaw, ñëpp dog nañu.
Kenn amu ci koor.
dog nañ. Mais dafa mel ni ci weeru koor gi dafay sonal nit yi bu baax, Fatim.
Nañu wari.
Daf leen di sonal loolu nag mooy effet de mode. Je pense sukkaru koor, parce que dafa dem ba mujjee sax tey day mel ni obligation la. Te bu ñu xoolee l'islam li ñuy wax sukkaru koor du farata, sunna la, donc ku ko mënul wax sasuñu la ko quoi. En plus bu ñu nee sukkaru koor, bu njëkk suukar la doon demee, mais léegi autre chose lay nekk, ay ganila, ay ñoom bagages yu baax yi nañ ko ñoom Mado di waxee.
Waaw, en tout cas.
Mais léegi daal dafa mel ni sukkaru koor daal sonal na ay jéeg yu bari daal en tout cas.
Ba mel ni Mado sax léegi dafa am ñoo xam ne spécialement loolu mooy seen liggéey, defar ay panier yoo xamante ne da nga koy yóbbul sa goro pour koor gi.
Exactement. Dëgg la, c'est vrai. Moo tax d'ailleurs sax man indil naa leen ci, defal naa leen ci benn thème boo moytul vendredi dinañ ci gën a waxtaan. Mais comme ni ko Fati waxee, suukaru ko daf aada la, du lenn loo xamante ne vraiment l'islam daf ko imposer. Mais buñ ko génnee woon, c'est que pour rataxaloon diggante nit yi ak nit yi. Mais teewul boo ko waree def aussi, da nga koy def ci anam bi nga xamante ne sa poche attal na ko. Parce que koor, nit ki woor nga jël teraanga jox ko, non seulement di nga ci am yow tiyaaba, parce que yaa ngi koy jox dara, bu fekkee lekk la sax daanaka moom lañ ci gën a préféré.
Taamu.
Nit ki lekk dog lekk, daanaka am nga ci tiyaaba bu dul jeex. Mais nag vraiment ku ci nekk ni nga ko nar a defee day fekk nga mun ko, àttal ko.
Dëgg la.
Bu leen def loo xamante ne mënuloo ko.
Mënoo leen ko.
Def loo mun, wax loo mun, boo
Boo tëddee nelaw.
Ah, yàgg naa ko dégg de.
tëddee nelaw.
Cheikh Tidiane, ñun bu ñuy wax suukaru koor fii en général dafa mel ni jigéen ñi ñoo koy gën a joxe, mais góor yi tamit am na ñuy joxe ji. Yow sa suukaru koor
Ah
Moom de war na ko instant yi.
instant yi kañ, surtout que
Mais ñun dinañ ko jàppale waa plateau Yeewu Leen, ku ci nekk jox ko dara nga yóbbu sukkaru koor sa goro.
ana.
waaw, boobu moom
Mais góor yi est-ce que farataal nañ ko?
ah, en tout cas xam nga góor ñi moom ñoom seen affaire moom, waaw, ñoom yenn coono yu métti yi dugguñu si.
Dañoo noppal seen bopp.
Parce que en général, comme ni ñu ko bindee si journal bi fii, pour les beaux yeux de la belle famille on se ruine. En général mentalité boobu bon, waaw, ñoom ñoo koy faral di am quoi.
Jigéen yee koy am ndeysaan bëgg.
Mais aussi y a une chose, comme ma doon ni mu ko waxee sànq rek, mais fekkee da nga koy def si c'est pour mieux raffermir les relations entre familles ou bien dans la famille, bon, c'est bien, mais def ko ci anam yi nga ko attane quoi, nga xam ne ni soo xëyee suba di nga mën a ndékki.
Surtout. Ni nga mën a ndogu.
Waaw aussi waaye Cheikh Tidiane ndekki ci biir weeru koor gi, yow say affaire dinañ ko lijjanti après. Mu mel ni daal fi mu toll weeru koor gi ku bëgg a rataxal sa diggante ak sa goro yóbbul ko suukaru koor, mais nag defar rek li nga mën. Ci biir waxu koor gi sax la ñuy eggali ak ngëneelu koor bi nga xam ne suñu ustaas moo ñu koy andil tey.
Waaw.
Fati, ustaas ci lu muy wax?
Tey de moom day wax ci barke bi nekk ci xëdd, parce que ñu bari déjà dañuy guddee reer, donc bu ñu reeree ay minuit, 1 heure du matin, fajar bi dañuy tayee yeewu xëdd, alors que xëdd dafa am ay ngëneel yu am solo yoo xam ne oustaz Pape Hann daf ñu koy wax tey ci Yeewu Leen. Xanaa rek ñu dem seetaan ko, dellusiwaat ci plateau bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog seen émission bu tedd bii le di Yeewu Leen. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu soxna yu tedd yooyu le asumbeen. Tabarakallahu, li mu indi tey mooy xëdd. Mbokk yi, tabarakallahu, lislaam lu mu la digal def ko, ndax lislaam du la digal lu dul lu lay jural njëriñ. Lislaam lu mu la digal na nga ci def sa kéemtalaayal kàttan. Mbokk yi, am na ñoo xam ne dañu wax ni bu ñu xëddee dañuy xeer ñeñ ñi, bu ñu lekkee lu niin dañuy xeer ñeñ ñi. Ñii ni mënuñoo sax bañ a lekk lu niin, mais mën nañ lekk lu bañ a niin, waaye daf leen di indil problème, dañuy gaaw a xiif. Ñii ni bu ñu xëddee dañuy sonn. Ñii ni mënuñu xëdd parce que nelaw yaa leen di ëpp doole. Ñii ni ñun daal dañuy mbëstën. Mooy mbëstën mooy lekk ca xaaja guddi jëm 1 heure du matin, 2 heures daal di door a tëdd, bañ a yeewu. Lay tax nga bañ a xëdd lu baree bari mooy bañ a jug fajar dong la.
Bañ a jóg, bañ bëgg yi nelaw. Ñu ni bëgg yi nelaw bu mu tax nga bañ a xëdd, na nga jug xëdd. Ñi nga xam ni dañu feebar wala ñi nga xam ni bu ñu xëddee mu indi leen problème, mu sawaane na ngeen jug ngeen xëdd, donte benn tàndarma nga sax ngay lekk wala nga mos ndox, waaye na nga jug, na nga lekk dara tuuti, na nga naan, ndax la ca nekk Sayyidina Muhammad wax na ko. Rasulaay nen tasaaxaru, waaw, nee na na ngeen di xëdd, fa inna fi suxuuri barakatan. Waaw, nee na na ngeen di xëdd, waaw, ndax nekk na ci di xëdd barke bu ci nekk. Kon mbokk yi, ku ci nekk war na nekk mag ñoo xam ni da ngay bëgg mag moomu le. Am na ci ñoo xam ni bëgg nañu nekk ay paa yu am barke, paa yu baax. Waaw, bëgg nga nekk mag moo xam ni ëllëg kenn du la yërëm, waaye it nag bëgg nga nekk maire yoo xam ni maire yu barkeel yu baax yooyu le nga xam ni da nga naan su ma nekkee mag kat dama bëgg nekk mag mii. Mag yooyu mooy mag ñi nga xam ni dañu am barke. Kon barke nit daf koy dajale boo jëm mag mu nekk ak yow. Kon fa tabarakallahu mbokk yi, Seydina Muhammad nee na dee leen xëdd, ndax xëdd am na barke bu jéggi dayoo boo xam ne newul fenn fudul ci xëdd. Loo sonn sonn na nga jug mos dara tëddaat. Amul damay xër ñeeñ ñi, amul damay gaaw a sonn, jugal nga mos dara naanaat, ndax la la ci Seydina Muhammad dig ci xëdd, ngëneel ya ci nekk ci xëdd, teraanga ya nekk ci xëdd, bu la ko ay nelaw jariñ, ay nelaw bu la ko ay nelaw jaral, ndax ku bari nelaw moom tabaarakallaahu nelaw baaxul, nelaw yu bari baaxul, nelaw yu bari baaxul. Seydina Muhammad nee na dee leen di fokk ci guddi gi di wéetal yàlla, di bàyyi xel yàlla. Rabiatul Adawiyya guddi la daan jug di wéetal yàlla, fajar mu daal di xëdd door a noppalu. Kon mbokk yi, dee leen xëdd ndax yiw ak barke ba ca nekk. Loolu la leen seen émission yeewu leen indil tey. Suba insha allahu taala ñu ñëw ci beneen njariñ, ñëw ci beneen ngëneel lu lislaam digal wala lu mu la tere, suba daañu ci wax insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann ci leeral yi nga ñu àndil ci wàllu ngëneelu xëdd. Mu mel ni xëdd nag am na barke bu ci nekk boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon wax di ko conseiller ñëpp ñuy xëdd, ba tax na mu ne nelaw bu mu la teree xëdd. Cheikh Diagne di xëdd wala nelaw yi ngay toog?
Ah, yow déjà semaine
Waaye yow sax nag munoo nelaw ak yeewu leen bi.
3 heures du matin laa, waaw, mais genre Fatou Dieng ñoom ñaari yoon la ñuy ñëw ci semaine.
Waaw.
Ñaari yoon yu kese dañuy xëdd.
Ak Mado boobu sa wet.
Man moom damay xëdd, mais au fait sax comme boo ko dégloo la semaine lundi ci rubrique bien-être waxoon naa ko, bu dul ngëneel sax, ngëneel yi nga xamante ne am na ci l'islam dëgtal ko, mais en bien-être dafa baax. On te demande de consommer parce que temps bi ngay toog doo lekk doo naan dafa yàgg, donc boo dogee il faut nga utiliser ndox bu bare ak yooyu yëpp, mais rawatina ci xëdd bi. Donc nit yi dañuy guddee reer bu ñu xëyee dañuy tayale lekk, mais dafa baax ngeen di jug di xëdd, di consommer ay meew wala ay ndox bi nga xamante ne dina la mën a tenir ci journée bi nga xamante ne doo woor. Donc vraiment nañ di xëdd.
Mado, mu mel ni xëdd am na solo ci wàllu religion bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dee dégg nee na dafa am ngëneel yu ci nekk, mooy tax nga am barke boo nekkee mag, mais aussi am na lu ci nekk ci wàllu bien-être, daf lay permettre nga mën a tenir bu baax et puis doo gaaw a sonn, doo puiser tamit ci sa ay réserve. Waaye
Mais am na loo xam ne aussi foog ñu leeral ko.
Loolaan la.
Xëdd tamit waxu taxul nii nga dem teg sa booli di lekk rek.
Genre Mor Xarma yeeg ay
Ku nekk sa jikko ngay xam.
Mais Mado, il faut nga defal ñu benn rubrique si loolu, parce que am na ñoo xam ne suñuy xëdd, xam nga dañ ne déjà nga lekk lu yam, mais bu nekk dinañ ko coob comme kuy ndogu rek léegi soo paree.
Dañuy jël genre ndogu, ndékki, reer bi mooy añ bi, xëdd bi doon reer, am ñoom entrée, plat, dessert ak yooyu yëpp. Man xaw ma.
Bijou yaay wax, Bijou ngeen xamante ne kilo mburu lay xëddee, Bijou yaay wax.
Ak li dem si biir nañ ko Suturaal ko parce
wala lay ndékki.
Mais ki ko koy jàllale nag.
Ki ko koy jàllale ñu ngi jàkkaarloog moom.
Commentaire sànni xeer ngeen fi nekkee, waaye duma leen wax dara. Man ku ma gis xam ne tuuti rek laay mos, mais mos tànnal naan ndox yooyu noonu pare ci.
L'apparence elle est trompeuse.
Non, man tur yàlla laay dundee.
Baax na.
En tout cas jërëjëf oustaz ci leeral yi mu ñu andil ci wàllu xëdd, muy lu am solo. Faty Dieng, yow dégg naa ñaari yoon nga koy def ci semaine bi, mooy jour yi ngay ñëw yeewu leen. Tey nag ci biir yeewu leen dañ ñu andil benn peintre bu tudd Arona Diouf. Moom ci géej lay def ci biir tableau mi wala?
Waaw, Arona tey moom daf ñoo sax jox benn cadeau, xanaa ñu commencé ko ak fii. Arona Diouf, soo gisee lii lay defar.
Merci beaucoup, Arona.
Voilà, cadeau bi moom moo ko jox waa Yeewu Leen.
C'est gentil.
Mu nekk benn peintre bokk ci élève professeur yi nga xam ne ñoom ñoo pare seen formation année bi ENA. Donc mu war a dem jàngale ji, nekk professeur de dessin artistique, mais dafa def benn collection bu am solo parce que moom insulaire la, mi ngi juddu dans les îles, foofu la màggee. Donc mu xam tefes, xam géej, di yëngu ci wàllu gaal ak ñoom looca ak ñoom seen. Donc Arona dafa doon defar ay gaal, mais mos ngeen gis gaal bu ñu defaree plâtre ak morceau?
Du voyager ci géej gi.
Certainement en miniature la, mais boo ko tegee ci nu ñu koy defee sax ci île yi, parce que dina fa mën a jàll. Xanaa rek ñu dem xool Arona Diouf ci coin culture art, lan la ñu indilaat.
Man maa ngi juddoo Dionewar. Dionewar, c'est un des villages des 19 îles du Gandoul.
Soo xoolee liggéeyam, mu mel ni dafa nekk ci benn tefes, moo ne de ñu ngi fii ci Galerie nationale bu Ndakaaru.
Bon, cosaanu gaal mën naa la ci wax tuuti. Bon, parce que au début bu ñu jëlee travaux yi, je ne sais, waaw, boo xoolee ci travaux yi par exemple, boo xoolee fi di nga gis maanaam fi gaal départ ba fi ñu yegg si nii. Parce que au début gaal dañ doon jël benn tronc d'arbre yett ko. Léegi bu ñu ko yettee, bon, xaw koo defar noonu, donc ba nit ñi di si mën a toog di ci déplacé wu. Mais gaal yooyu daawuñu stable te doon na bëri aussi ay menaces, comme mënoon na indi ay accident. Mais ak développement bi, donc dañu defar gaal de telle sorte que donc am na sécurité.
Arona Diouf jël bant, papier, fil de fer ak morceau defar ci ay xeetu gaal yu mucc ayib.
D'habitude nit ñi li ñu xamoon gaal bois rek lañ ko doon defaree. Donc bois lañ ko doon defaree mooy bii. Mais à l'école ak technique yi ñuy jàngal, donc dinañu permettre ñu mën a defar gaal ak yeneen matière. Donc waaw, voilà, d'abord en mën nañu tàmbali ci bii, parce que bii boo xoolee plâtre lañ ko defalee, plâtre. Waaw, bi ñuy tabaxee ku damm moom la ñu defaree bii, ensuite aji ci peinture. Boo xoolee aussi comme bii là, fii pirogue boo xamante ne dañu defar armature yi, maanaam armature yi da ngay jël fil de fer galva mooy nekk ne de. Donc fil de fer bi moom ngay defar ba nga am forme gaal bi, ensuite nga recouvrir ko. Bon, nit ñi dañuy taamu di peinture toujours, mais man dama ne pourquoi pas ñu jël ay matériaux de l'environnement, maanaam li nga xamante ne moo ñu wër. Ci laa ne naa jël tissu, donc tissu laa ko recouvrir nii donc waaw.
Màggee ci île, xam ndox te fonk gaal, élève professeur bi bokk ci ñi noppi seen formation ci École nationale des arts, bëgg na àdduna wërngal këpp xam liggéey bu yànji bi muy def.
Bii bois la, te bii booy xool mooy actuellement, parce que pirogue des îles du Gandoul dañoo am ay forme quoi. Léegi bii mooy actuellement forme bi ngay rencontrer généralement dans les îles du Gandoul. Bois lañ ko defaree. Bon, pirogue bi boo xoolee am na ay accessoires yi ñu ci def. Lii pagaie la quoi, raam, maanaam ay joow, parce que bu njëkk ba bi ñu amagul machine lii moo doon déplacer pirogue bi. Bateau yi am na foo xam ne mënuñu fa dem. Boo demee par exemple ci îles yi, fi ma li tax ma jël thème bi, îles yi ay bolon la. Bolon, ça veut dire ay yoon yoo xamante ne dafa xat la, yo ci la gaal yi jàll pour mën a relier village. Donc foofu bateau mënu fa nekk, te bu fa gaal nekkul nit ñi duñu déplacé. Donc ni oto yi continuer di vivre, gaal yi dinañ dem ba éternité moom, c'est sûr, waaw.
Am cofeel ci wàllu caada, fonk liggéeyam bi muy fësal, Arona fu mu toll bëgg na di fàttaliku cosaanam.
Di ko jaajëfal moom Arona Diouf ci liggéey bu yanj bi, di jaajëfal si Mor Xarma mi ñu doon baaxee image yu rafet yi ngeen doon gis. Bijou, mu mel ni Arona Diouf non seulement defaral nañu ay gaal yu rafet, mais wax nañu njëriñu gaal si île, parce que si île la màggee, mu wan ñu ay xeetu gaal, cosaanu gaal ak aussi liggéey bi nga xam ne njëriñ bi nga xam ne gaal am na ko si île.
Dëgg la Fati, parce que moom boo koy déglu sax da ngay xam ne kii sujet bi muy wax daf ko maîtriser bu baax, parce que daf lay expliquer gaal lan lañ koy doyee, naka Lay def ba déplacé wu ci biir île yi. Mu mel ni daal moom fi mu màggee, affaire yi dafa des ci moom ba tey. Ba pare, li ma ci gën a neex mooy matière yi muy utiliser, parce que parfois day def matière de récupération wala matière yoo xamante ne yow sax doo ko xalaat. Parce que d'habitude gaal buñ koy defar, dañuy defar ak bois, buñ paree peinture ko. Moom mi ngi jël plâtre, di jël tissu, xam nga yi muy jël bëri na lool. Mu doon lu am solo te li muy def rafet na torop aussi. Man lu ma bëggoon xam rek mooy, puisque instant bi pare na formation am et que dafay dem jàngale ji, est-ce que dina am jot di continuer di defar gaal yi nga xam ne moom lay defar ak tableau yi muy peindre?